Serigne Djibril Sayer, yaakaar naa ne loolu am na solo muy première partie bi, ndax ni ngeen ko waxee dafay mel ni kon responsabilité yi partagé dañ koy séddoo, muy askan wi entre kilifa diine gi ak politicien bi. Mais docteur Cheikh Ahmed, bu ñëwaatee ci responsabilité yi, est-ce que du danger actuellement ci population bi ñu am kilifa diine wàcc ci politique bi wala mu wax feebar bi am ci réew mi? Dafay mel ni soo ko defee dana am benn majorité boo xam ne ni danañ saaga kilifa gi wala ñu ne ko génneel sa loxo ci lii wala nangam wala nangam, mel ni ñoom dañ leen di wax ne waru leen a lijjanti mbiri àddina yi.
Waaw, maanaam débat yi pour mu aw yoon, dañu war a jëkkee def état des lieux. Li jiitu li fi newoon, ba xam ndax noonu la am déet. Buñ ko xasee ba xam, dañuy ne lii fi ne continuation la fi newoon la. Boobaa ñu mën a xam fan lañ jëm. D'abord dañ commencé Serigne Touba. Njëkk muy oote wala ñuy wax waxu nit Yàlla, feeñagul. Li mu jëkkee mooy laman yi mu fekkoon Bawol yëpp moo leen dindil boppam, te tubaab yi ñoo leen fi defoon.
Mu ne
Mboolem laman yi mu fi fekkoon, daf leen a dindi, remplacer leen ñeneen moom ci boppam. Te ñooñu tubaab yi moo leen fi defoon, ñu di ko jëlal impôt di ko joxal. Sëñ Tuubaa li mu jëkk a def mooy raser mbooleem pouvoir local boo xam ne mi ngi fi nekkoon di wax baat boo xam ne dafa juyo ak li muy wax moom. Dafa njëkk a ruuj door a ji. Te loolu dañ koy négliger ci histoire bi. Te lu wér la, lu am la. Deuxièmement, ñi fi taxaw ci politique bi ñëpp nit yi diine moo leen fi taxawal.
Waaw.
Parce que kii Senghor, ba mu bëggee def parti, dafa ànd ak Ibrahima Seydou Ndaw, mu ñëw ci sama baay, mu ne ko nañ ko seetal ndax parti bi dana baax wala déet. Ñu jox ko kayiti parti bi, kii bi ñu defoon ñu def ci rouge. Ba mu seetee diggante ci wàllu boromam, ba ñëwee daf leen ne lu xonq li bu ngeen ko defee du dem, da ngeen def libde, maanaam mi ngi toog ci sajar moo dafa weer mooy bu mel nii, ndax la tiim yonent bi nii la mel, bu ngeen ko defee da ngeen danañ ko doon ci yéen. Mu jógee fi dem ci sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ko waaw. Mu dem sëñ Babacar Sy, mu ne ko waaw. Foofu la parti yi sosoo, njiit yi foofu lañu sosoo. Loolu mun nga ko continuer ba ci Ablaye Wade. Ablaye Wade, man mii di wax ak yow maa ko defaloo PDS, ñoo ànd def ko. Man mii di wax ak yow, bala muy laata yegg sama nijaay sëñ Saliou, man mii maa wax ak moom, mi ngi may dégg te wax na ko bu yàggul sama kër, enregistrement yaa ngi fi. Moom la mu bëggoon mooy ñëw militer ci PS di yéeg ba Senghor jox ko yëf yi.
Ok.
Ba man booba maa ngi nekk Gabon, jiite benn bureau d'études et d'ingénierie. Sama bureau boobu ñoo defar chemin de fer u Gabon. Dégg nga, ma ñëw fii xamanteeg moom, mu wax ma ci loolu mu nar a def. Ma ne ko déedéet, dama ko wax ne ko si lui Senghor est Khéops, toi tu es Mykérinos. Waaw, dama ko ne woon su fekkee ne Senghor mooy haram bu mag bi, maanaam pyramide bu mag bi di Khéops, yow doo ñëw yéeg ci kaw kiyam, ci kaw pyramide am, mais da ngay defar comme Mykérinos beneen pyramide. Yow da ngay sos beneen parti jaaree fa yéeg.
Waaw.
Mu daal di ma wax ni mu gisee yëf yi. Waaye gannaaw gi ba mu demee ba wax ak soxnaam, soxnaam ne ko kooku li mu wax moo gën a intéressant, na nga ko fi invité reer. Loolu la ñu waxee di wax ba ñu mu des léegi pour mu wax ak Senghor parti bi. Mu ne ma parti, mu ne ma cabinet Senghor, lettre bu jógee ci man rek, bu ñëwee bureau de courrier dañ ko yóbbu directement ci directeur cabinet, kooku teg ci tànkam, Senghor du ci jot. Ma ne ko kooku am naa ci pexe. Ñu ma pexe mi lan la? Ma ne ko Mogadiscio am na sommet africain ci mois de juillet, boobu ñu ngi ci mois de mars. Man ka fa nekk ministre des affaires étrangères sama taalibe la, danaa ko wax mu dugal la ci invité d'honneur yi nga ñëw. Ma def loola, ñu daje Mogadiscio. Fa lañ najee Senghor. Man maa fexe ba Senghor fi muy dal ak délégation duñ bokk. Délégation bi mu yóbbu leen fenn, moom ñu yóbbu ko beneen côté. Mi ngi mel ni ñii ñi ngi Almadi, moom ma nga Bargny. Ñu dalal ko foofu, nga xam ne moom rek moo fa ne ak aide de camp, commandant wan. Bi mu ko defee, ñu ñëw fa suba teel maag Wade, xisa bu gudd la. Ba foofu la téléphoné Jean Collin ne ko il faut leur donner le récépissé ak yeneen lu gudd la. Donc yëf yi ni ci diine yi toujours ñooy ñaanal gaañale, ñoo leen di digal. Léegi Ablaye Wade moomu, xam nga lu jiitu loolu, xam nga ko def xelam ci ne na dem uti pouvoir bi.
Pouvoir bi.
Xam nga ko def sëñ Fallou ba mu nekk boo ma ko nettali, mi ngi may dégg, moom moo ne dafa dem, dafa ñëw di door jógee njàng, ñëw nuyu sëñ Fallou, mu nuyu ko ne nii, ne ko ah ngor si de ci kaw rek. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko yër réew mi rek, yër réew mi rek. Nee na mu yàkkamti ba mu demee dugg ci parti Cheikh Anta bi, dem ñëw bés ne ko ah sëñ bi, dama bëggoon nga ñaanal ma, damaa bëgg nga yëf yi ma tàmbali ko. Nee na mu téye nii loxoom ne ko jotagul, jotagul, jotagul. Loolu sëñ Fallou ko wax Ablaye Wade, te loolu moo ko orienté. Bu taxoon nag wax sëñ Fallou ji foofu lay kiiwee, foofu lay yem. Day ñëw gars yi mu xoñe ko. Moo tax mu dox doxu 25 ans door a yore pouvoir ba mu koy yor dafa yomb lool. Lu ko doon day jafe lool. Donc yëf yi sëriñ si génnuñu ci affaire bi. Sëriñ lii ma lay wax, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo teg sama loxo 40 millions ne ma jox ko sa waay. Mooy premier financement bu mu njëkk a jël. Donc sëriñ si ñu jàpp ne ay yelwaankat lañ, ñoom ñooy en réalité ñooy financé. Sëñ Cheikh Mbacke moo financé Ablaye Wade, moo financé sëriñ Cheikh Mbacke. Tey mën nañ ko wax, bu njëkk secret secret la woon, kenn du ko wax. Ah lii dañ ko war a xam ne sëriñ si dañu jouer un rôle actif. Ki mënta dem sax dañ koy jox moyen pour que mu yéeg mën a dem. Donc am na yoo xam ne ci misaal, ki fi nekk ci jamono jooju ci Touba, moo xam Baye Fallou la, moo xam sëñ Abdou Lahad, moo xam sëñ Saliou, dañuy yónnee wala ñu oote wala ñu oowaa ji mu ñëw, ñu ne ko nangam ji kat na dakk wala bu mu am. Am na fi ci cas yu bari, bugguma nekk pédant di indi ay détails yu détails, mais donc bëgg a wax ne ñoom ñu nekk foofu dem gannaaw bu ñu joxee gars yi bañ yéeg ak lu ñu leen ndengeeñ ndengeeñ, am na foo xam ne ligne rouge la, duñ nangu ñu yegg ca. Waaw, léegi nag mën nañu ko, parce que moi je préfère à chaque fois ñu indi benn point boo xam ne du kii mu tourner plutôt que ñuy.
bu yàgg Mais yow gis nga ne làng gi ñu làngoon mas di modaarante ba léegi mi nga am continuité.
Waaw, continuité discontinu. Waaw, ñu ngi am continuité, mais ji nga booy daw ci tali bi, ñu def rëdd soril ko def beneen, wala ñu def benn rëdd rek. Noonu la xaw a demee. Maanaam ba léegi ñoom ñemewuñoo dogoog sëriñ si. Mais ñi ngeeg plan. Est-ce que xam ngeen ne état bi am na plan pour faagaagal Touba ak Tivaouane ak Niassène? Am nañ ko, am nañ ko, mi ngi fi. Plan la boo xam ne mu nga ci suuf, yéegagul ci kaw, mais am na. Am na nu ñuy jàppee sëriñ sépp, nu ñu leen di def, nu ñu leen di faagaagale, nu ñu leen di tëjee, nu ñu leen def nangam nangam. Mais toujours dafa am benn baromètre bu ñuy seet. Mooy bu ñu jàppee benn sëriñ bu ndaw nu muy demee, bu kenn waxul dara.
Benn test bu ñuy def.
Waaw, léeg-léeg ñu benn sëriñ bo kii du dara rek, ñu daal ne ay ca tëj leen. Sëriñ si itam comprendre affaire bi ne bu leen wax dara. Mais ñi ngi leen di sondé pour ñoom seen objectif ëllëg la, te loolu tubaab yi ñoo leen ko wax. Parce que est-ce que xam nga leen, xam nga ne France bi mu fiy jógee, avant mu di ñu jox indépendance, dafa dindi souveraineté am ci église bi ak surtout ci Caritas. Jox ko Vatican. Fi mu ne Vatican mooy régner foofu, du suufu Sénégal. Est-ce que xam nga loolu? Sëriñ si nga xam ne ñoom mooy sëriñu diine jële, dañ leen a jox lépp ba seen suuf suñuy jàngalee sax, suñuy jullee sax, du suufu Sénégal, suufu Vatican la. Ñun moomuñ suñ dara, jàkk ji leen neex toj, jumaa ji leen neex toj, fu leen neex jaarale.
Bu ñu weerantee ci koy war a jiite, ñun duñ ko doxal suñu diggante. Ñoom ñooy ñëw ne hee, bu kii jiitewul ñu tëj jàkka ji, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dem nañ sax bay tabax ay jàkk ak i juma, ñi yeewu naan di leen tagg ci loolu, te fekk jubluñ ci dara lu muy loolu. Comme état bi xas na ko ba tax moom moomi état bi la. Bu ëllëgee fu mu oyofee rek ñu hey, yéen moomu leen dara, état bi moo tabax jumaa ji, ku ko neex la fiy def, diw diw la fiy def. Donc am na xamuñ ci dara, dañuy kii rek di wéy. Waaw, léegi nag ma préféré joxe ba mu dellu si waat, parce que ci laay gën a nekk à l'aise. Nga xam ne traité nga bii point, bii point, bu demee bu amee nit ñiy déglu, danañ am luñ ci jëlee.
Dëgg la, jërëjëf docteur.